Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur notre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Di leen wax ngeen gën a abonné, su ko defee bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek, su ngeen bësee ci cloche bi, da ngeen koy am à temps réel. Tey nag, ci suñu vidéo yi nga xamante ni dañ koy faral def comme on a l'habitude de le faire sur l'actualité sénégalaise, plus particulièrement l'actualité politique, dañ koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy le président Macky Sall, bi nga xamante ni à chaque fois rek day menacer nit ñi quoi. Un président qui menace son peuple, il est habitué quoi. Moom jàpp na ne daal lépp doole lañ koy defee, lépp xët-xët lañ koy defee. Président boo xamante ni la matul njiit, parce que ku gaaw mer la, ku tàng xol la, te wax dëgg Yàlla ku soxor la. Defe naa ne njiit dëgg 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 dëgg, rawatina ak njiitu réew, jikko yooyu warul nekk ci moom. Un président doit être indulgent, maanaam koo xam ne da ngay jéggale, di jëlale, di fënatal. Am na yoo xam ne ay détails la, waroo ko sax di lijjanti, ay réseaux sociaux yeeg ay détails yu sew ak ay nit yoo xam ne dañ laa contre. Nit mënoo nekk ci àdduna bi ne kenn du la contre. Yàlla mi sàkk ñëpp sax, am na ñoo xam ne dañoo taxaw ne Yàlla amut. Am na ñoo xam ne gëmuñ Yàlla. Yonent bi nga xamante ni mooy suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, du ñëpp a ko gëm. Donc kon nit mënoo ñëw ne yow ñëpp dañ lay bëgg, ñëpp dañuy ànd ak yow. Macky Sall, loolu mënoo ko am Sénégal, da nga cee tuuti yow. Loolu mënoo ko am Sénégal, ñu la gën sax amuñ loolu. Kon da nga war a jàpp ne yow tu diriges un pays de démocratie, mooy le Sénégal. Nit ñi dañoo am droit ñàkk ànd ak yow. Yàlla sax ci boppam wax na ci Alxuraan ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Kon Macky Sall, yow mënoo fee intimider kenn. Yow essayé nga ko ba sonn. Sa menace yi ngay def nii, bu ebo nga bàyyi ko, parce que mënul tax nit ñi dellu ginnaaw. Le combat continue. Sénégal moomoo ko, donnoo ko ci sa ay maam, donnoo ko ci sa ay baay. Sénégal, man ak yow ñoo ci yem. Yow lenn rek nga ma ëppale fu mu nekk nii ci Sénégal, mooy man nga signer ay décret, c'est toi qui nomme à tous les postes civils et militaires. Te loolu question de mandat la. Mandat moo ñu boole ak yow. Da nga ñëw présenter sa programme Sénégalais yi, majorité bi am yaakaar ci yow, fal la. Nekkul ne yaa fi gën wala yaa fi gën a rafet wala yaa fi dàq jàng. Da ngaa ñëw indi sa programme, ñu ne ñoom programme bii doy nañ la, mais c'est la démocratie. Ñu fal la. Bi la majorité bi falee nag, nga nekk koo xamante ni fu mu nekk nii da nga légitime. Voilà. Léegi nag bi nga ñëwee, au lieu que nga respecter Sénégalais yi, mais jaay doole, doole ju ñu jël jox la ko, moom ngay ñëw naan dañu koy dooree ñun. Loolu mënul nekk. Président Macky Sall, àdduna mënta yàgg yow ba Sénégal nekk royaume, ba nga soppi ko royaume. Loolu c'est impossible. Àdduna mënta yàgg ba nga installer dictature au niveau du Sénégal, ba tax ngay napp nit ñi di guux ay lex. Président Macky Sall, kenn ragalu la. Xam nga nañu respecté wante quoi. Yow amoo dara loo ñu gënee. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Xam nga, vous nous devez beaucoup de respect. Réseaux sociaux yi ngay kaas nag di ci bàyyi xel chaque jour, loolu mënoo ci dara, parce que réseaux sociaux yi nii, Sénégalais yi dañoo amul fu ñu waxee. Yow bi nga ñëwee, da nga jël presse bi, jënd leen, ñu ëpp ci ñoom. Patron de presse yu bëri yow lañu àndal. Am na ay journaux yu bëri tey sa gars yi ñoom ñoo ko créé. Loolu lu tax dangaa bañ ku la contre, te loolu mënta nekk. Loolu c'est impossible, mënta nekk, président Macky Sall. Ñun nag, comme xañ nga ñu presse classique bi la, les télévisions classiques, les radios classiques wala les journaux, ñun amuñ fi ñu waxee li nga xam ne moom moo ñu métti, mais ci réseaux sociaux yi lañ koy waxee. Ku nekk léegi am nga sa télé bopp. Man mii tey lu may wax nekkul ne su ma ko bëggoon a wax TFM damay tëb rek dem na leen ubbil leen ma wax. Loolu man manuma ko, parce que voilà, télé TFM programme la am. Xam nga, émission yi heure lay nekk. Yeneen télé yi tamit même chose, mooy télé yi ànd ak yow ak ñu ànd ak yow yëpp. Waaye nag comme Yàlla dimbale nañu, léegi ku nekk am nga sa télé bopp, da ngay ñëw rek ubbi, toog, wax li nga bëgg a wax. Des milliers de Sénégalais di la seetaan, nga wax li la naqari. Li gën a am solo kañ mooy buy nit ki di wax, na wax ci yar ak teggin. Mais saaga yi ngay kaas sax, ñun duñ cautionner saaga. Mais président Macky Sall, yow saaga yi ngay saaga Sénégalais yi yaag sa gouvernement depuis bi ngeen toogee ba léegi, loolu moo gën a métti yow saaga yi ñu lay saaga. Te boo amee ay saaga, da ngaa war a daw ba rëq, parce que ku boot bukki xaj bëw la.
Mënoo nekk fii di toroxal Sénégalais yi, di jàpp nit ñi, di jaay doole, di tëj, di jàpp nit ñi, di dàq ci administration bi ñu àndut ak yow, di def lu la neex. Ñi ànd ak yow ñu ngi def lu leen neex, dara du leen ci fekk. Am na ay trafiquants de faux billets, am ay députés yu trafiqué passeport diplomatique, am ñu def ay détournement de deniers publics, ay corps de contrôle épinglé leen, des ministres milliardaires, des directeurs généraux milliardaires. Scandale, scandale am na fi. Suñu xale yi mënuñoo am liggéey, ñu ngi dugg ci gaal yi di dee ci Méditerranée bi, di dee ngir bëgg a ñëw Europe. Sénégal amul ndox mu doy, Sénégal amul courant bu doy, Sénégal système sanitaire bi c'est catastrophique. Nous n'avons pas un plateau médical digne de ce nom. Nous n'avons pas un bon plateau médical. Sénégal ñi amee insuffisance rénale ci rang la ñuy nekk, balaa seen tour di jot ñu dee. Sénégal ñu amee cancer ñu ngi am problème radiothérapie. Hôpital Le Dantec ma ngay sukuraat, médecin yaa ngi grève ndax ay problème. Am na yenn spécialisation yoo xamante ni amul Sénégal wala yenn spécialité yi. Sénégal enseignant yaa ngi grève ndax ay problème mu indemnité. École yi lu Yàlla xam doy na, dafa feebar. Yéen seen doom yi duñ jàngee Sénégal. Yéen bu ngeen feebaree, yéen ak seen njaboot du ngeen fajoo Sénégal. Te chaque jour ñu ngi dégg ay milliards yi milliards yi milliards ci ñi la wër. Ñaata nit lañ fi tudd ci ay nit ñoo xamante ni dañ laa jege ci ay détournement yu leer nañ, en commençant par ton petit frère Alioune Sall ci 6000 milliards, ginnaaw bi waa BBC dafay enquête bu leer nañ ne Alioune Sall jël na 6000 milliards u Sénégalais yi mook Frank Timis ci benn décret boo xamante ni yow yaa leen ko defal pour exploration wu suñu pétrole ak suñu gaz. Alioune Sall mu ngi Dakar di vaquer à ses occupations, mujjul fenn. Da ngeen a créé seen benn commission d'enquête, setal ko ba mu set wecc, parce que justice bi yaa ci teg sa loxo. Mamour Diallo tudd nañ ko ci 94 milliards, nga protéger ko. Créé waat seen beneen commission d'enquête parlementaire, setal ko. Ñu ngi tudd Mame Mbaye Niang ci 29 milliards, ñu ngi tudd Siré Dia ci ay milliards ca poste. Cheikh Omar Anne Koudou dañ ko épinglé muy jënd kilo ñebe 4500. Mais loolu yëpp tey Macky Sall boo ko dajalee, yan lan moo ko gën a métti? Loolu moo gën a métti saaga. Yow boo amee Sénégalais yi di la saaga, Sénégalais yi dañoo frustré, da ngaa war a daw ba rëq. Li ngay def nii Sénégal am na dëkk yoo xam ne boo ko fa doon def, billaahi da nga fay créer guerre civile. Mais heureusement les Sénégalais sont tolérants, les Sénégalais sont passifs, ay muñkat lañ. Ya Sénégalais boo waxal mu ne la Yàlla baax na, njëriñ loo fekkee. Kon xam nga ne peuple bu baax nga jiite. Léegi nag ngay profité ci passivité sénégalais yi ba pare naan da ngay nappaate, di intimider nit ñi, di menacer. Pour lan? Yow yaay kan, monsieur le président? Vous nous devez beaucoup de respect. Foofu nga toog, ñun ñoo la fa teg, ñun ñoo tax nga dégg monsieur le président de la République, ñun ñoo tax nga am avion présidentiel jëndee ko 60 milliards, te c'était pas nécessaire, du priorité. Sénégalais yi dañoo xiif, bu ñu ndekkee du ñu añ, bu ñu añee du ñu reer. Sénégal dafa métti, dundu gaa ngi cher, lépp a yokk, essence amul ndax guerre Ukraine bi, problème yu bëri mu ngi ñëw di daanu ci suñu kaw, di ñu menacer, même la famine nous menace. Loolu nga war a lijjanti yàgg ñi nga àndal, moo gën ngay concentré ci ay réseaux sociaux. Mais yow su fekkee ay saaga ngay bañ, Macky Sall, yow yaa fi njëkk a nekk saagakat. Yow bokk nga ci ñu gën a violent ci homme politique yi avant que tu sois élu président de la République. Bi nga amee Idrissa Seck problème ak Ablaye Wade, temps yi Ablaye Wade, ba Ablaye Wade jël la remplacer la ak Idrissa Seck, daf la premier ministre, mooy avril 2004, 4 4 44 bi ñu dàqee Idrissa Seck, yow mii yaa jiite woon xeex bi. Donte léegi yéen a ngi àndaat, yéen ñaara yem, ay naafeq ngeen. Qui se ressemble s'assemble, ñi nuroo rek ñoom ñooy ànd. Bi ngeen nekkee ci seen guerre froide boobu noonu contre Idrissa Seck, parce que yéen a ko jaxase woon ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade dàq ko. Kan moo créé woon journal bu ñuy tuddee Il est midi, jox ko Ndiogou Wack Seck, muy saaga Idrissa Seck chaque jour, te boobu Idi tëj nañ ko kaso? Kon yow bokk nga ci ñu njëkk a saaga yow ci presse bi. Boobu réseaux sociaux yi amagul, Mais da nga créé woon sa benn journal, Il est midi. Boobu man je me rappelle très bien parce que j'étais à Walfadjri, c'était en 2005. Père Lam moo defoon sax publicité journal bi bi muy génn. Journal bi bi muy génn, Père Lam, Abdoulaye Lam moo defoon publicité bi. Man mii maa ko enregistré publicité boobu noonu, du ma ko fàtte mukk. Il est midi, Il est midi da nga ko créé woon juste pour yàq deru Idrissa Seck, di ko saaga chaque jour. Kon yow saagakat nga, Macky Sall. Yaa fi demoon Fatick voté fa sans carte d'identité en 2007. Loolu violence la, loolu saaga la. Da ngaa saaga sénégalais yi, saaga république bi, saaga la démocratie sénégalaise, parce que amoo benn droit di voter sans carte d'identité. Te moment boobu noonu tu as été premier ministre, tu devais donner le bon exemple. Loolu kan moo ko ñemee def France? Loolu premier ministre bu ko def France wàcc nga, te dañ lay yóbbu justice pour abus de pouvoir wala excès de pouvoir, parce que tegoo ko fenn. Président Macky Sall, bi nga faloo bees net, yow yaa dem jëli Jules Diop Canada. Jules Diop Canada la nekkoon di saaga Ablaye Wade, di la saaga yow, di saaga suñu sëriñ si. Li ngeen di reprocher xale yi nekk ci réseaux sociaux yi léegi di saaga, mais Jules Diop moo ko njëkk a def. Donte ñun saaga duñ ko cautionné, rafetlu wuñ saaga ah, mais Jules Diop bi nga jël tey, bi nga faloo bees daf ko ministre, ba léegi nii am na benn direction boo ko jox, xamatuma PNUD xawma lan, ambassadeur lan. Mais Jules Diop boobu, c'est le plus grand insulteur sénégalais de tous les temps. Seneweb la daan defee émission par mardi, man du ma ko daan tardé. Bu actualité amee, ñëpp a daan toog di xaar Jules Diop pour mu ñëw wax ci. Su ñëwaan ñëpp lay saaga Ablaye Wade, sëriñ si. Mas na saaga sax sëñ Mamoun mi nga xamante ni ñun suñ sëriñ la. Sëñ Mamoun Niass, doomi Baye Niass, jënd benn tente à 200 millions pour installer ko Medina Baye, pour ñu ciy def suñu ay gàmm ak suñu ay ziyaare, cérémonie yi am foofu noonu à Medina Baye Niass. Jules Diop yoonam nekku ci. Mu ne sénégalais yaa ngi xiif, sëñ Mamoun dem di jënd baasu 200 millions. Mais sëñ Mamoun bu ko neexee mu jënd baasu 1 milliard, yàlla na ko yàlla yërëm. Loolu yoonam nekku ci woon. Saaga ci sëñ Mamoun ba mu tooy xep. Yow kooku nga jël recycler ko parce que daf la daan saaga, nga bañ mu continuer di la saaga, nga indi ko def ko ministre. Kon yow yàgg nga ak saagakat yi. Madiambal Diagne invité nañ ko TFM rek démb, yàggul dara, muy saaga Ousmane Sonko. Heure bu ñu ko invité, Ousmane Sonko lay saaga. Journalam bi, chronique yooyu muy def, les chroniques du lundi, il insulte toujours Ousmane Sonko. Mais c'est un grand insulteur, Madiambal Diagne, te yaa ngi koy supporter parce que yow la àndal. Coura Macky saagakat bu mag la, une dévergondée. Ci presse en ligne bi lay dem di saaga nit ñi, di saaga Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, te recevoir nga ko ci palais bi. Macky Sall, yaa fi dàq saaga, ay saagakat ngay àndal, mayel nit ñi jàmm. Fouta Tampi, lu mu fi waxul Ousmane Sonko amul. Saaga na fi Ousmane Sonko yàggul dara ci biir weeru koor bi, saaga fi Baye Mbaye Niass MC, tey waxoo ci dara, yaa ngi toog. Qui ne dit rien, qui ne dit rien consent. Président Macky Sall, may ñu jàmm. Sa ay propre ministre de la République toog nañ fi di saaga Ousmane Sonko. Ñoom Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang moom mooy sa chef de cabinet, dem na fi ci weeru kooru daaw bi, toog ci plateau 7TV bu may mënoon Ndour Faye, di fa saaga Ousmane Sonko, di yàq deram. Mais bu ñu nekkoon ci pays islamique, ñooñu dañ leen di dóor 80 yar, sama nii na jaldan lañ leen di dóor, parce que xam nga lu tax? Dañuy tuumaal gor, di yàq der, te ci l'islam gor kenn du ko tuumaal. Ku jiiñ nit njaalo, dañ laa war a dóor 80 yar. Te pourtant yow ñooñu waroon nga leen mën a recadrer. Mais xale bu jigéen bu ñuy wax Penda Ba mas na fi jël téléphone am nii, ànd ak sagoom, dara dalu ko, màndiwul, dara dalu ko, toog di saag la majorité bi nekk Sénégal, nga xam ne mooy xeet bi ëpp Sénégal, làkk ba ñu ëpp ci Sénégal yi moom la ñuy làkk, moom la ñuy wax ci mbedd mi, c'est la langue véhiculaire, muy olof. Xeet boobu la Penda Ba jël tifaare leen ay saaga bañ tooy xepp. Fan la mujjee? Ngeen di jéem a tuur nit ñi lëndëm, tëj ko quelques semaines, fekk Ami Collé moment boobu moom da doon wax en privé ne yow unku nga, sa xol bi baaxul, saay-saay nga. Te loolu c'était une discussion privée.
Ñu jàpp ci Ami Collé, tëj ko ci kaso. Ngeen bëgg a génnee Penda Ba boole ko ak Ami Collé, génne leen ñoom ñaar ñëpp, jox Penda Ba passeport diplomatique mu génn Sénégal boobu ba léegi. Te ay olof la saaga xeetu lëmm, te loolu mën na indi guerre. Loolu moo indi woon guerre Rwanda, mooy Tutsi ak Tutsi. Kon président Macky Sall, yow amoo benn leçon de morale boo ñu mën a jox. Réseaux sociaux yi naqari la, mënoo ci dara. Nga naan ay di nga ko réguler. Sénégal duñ nangu mukk ngay restreindre seen ay liberté, naan da ngay jéem a wàññi débit bi pour gars yi bañ a am accès ci réseaux sociaux yi. Yow, réseaux sociaux yi, soo amoon lu la ci neex, mais du la naqari, parce que ñi ci nekk, majorité bi ñëpp, ñu ci ëpp doole, Ousmane Sonko lañ àndal gratuitement, te fayu leen, defu leen dara. Dañ ko bëgg te Yàlla tax, parce que dañuy nekk ci révolution, bëgg changement, parce que da nga yàq Sénégal, yàq jikko yi. Président bu am jot dëgg mooy seetaan ay réseaux sociaux ba ci bàyyi xel di toog di tëkkuwaate, di menacer? Mais sa moroom président ñoom Paul Kagame, ah, mais ñun dañoo am jotu toog naan dañuy xool ay réseaux sociaux? Ñun ñu ngi def ay pexe sax pour maanaam wàllu informatisation gën a am doole ci seen dëkk, créer des ingénieurs informatiques, internet bi gën a doy, ñëpp am accès à l'internet, même les villages les plus reculés am accès à l'internet, parce que loolu dafay tax développement am. Internet léegi, dëkk bu mu am, dëkk ba day léppay gaaw, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Mais tout est informatisé maintenant ci àdduna bi. Ngay toog naan ay réseaux sociaux yi, c'est-à-dire, mais réseaux sociaux yi, ñi fa nekk, réseaux sociaux yi lañ am pour wax lu leen naqari. Coono ñu ngi leen di teg, réseaux sociaux yi lañ am, parce que amuñ fuñ ko waxee. Fan lañ koy waxee? Ñëpp nga muselé ba mu des ñi nekk ci réseaux sociaux yi. Mafia kàcci kàcci bi li muy réussir, injustice yi ngay teg nit ñi mu koy réparer, loolu moom moo la métti, te yaa ngi koy gis. Loolu moo la métti parce que da ngaa jël ay nit teg leen ay injustice. Mafia kàcci kàcci ñëw ubbil leen benn cagnotte, sénégalais yi cotiser si réparer injustice yi. Dinaa ci ñëw léegi. Mooy bi ngay wax ne di gaaruwaale Barthélémy Dias, parce que tuddoo turam, mais ñëpp xam nañ ne Barthélémy Dias ngay wax, parce que lu mu recruter capitaine Touré ak Bart ak Guy Marius Sagna, loolu moom moo la métti, parce que da nga fexe pour toroxal leen ba sonn. Ay nit yoo xamante ni c'est des citoyens lambda di réparer injustice bi ngay teg ci doomu sénégalais yi nga xamante ni xooloo woole, da nga leen waroon a xoolee comme Amadou Sall sa doom, comme Ibrahima sa doom, comme Khadou sa doom, comme sa ay jarbaat, comme sa ministre yi, ñoom seen ay doom, nu ñu nekkee ci jàmm te liggéeyuñ, goruñ, yettuñ, nekk ci conditions yi bien, di dundee l'argent du contribuable sénégalais. Ñii nag, c'est des activistes. Guy Marius Sagna activiste la, doon na liggéey, nekk dans l'administration comme assistant social, nekk bañkat, bëggu leen dëgg, ngeen mettre ko dans le frigo, mu continuer di ñafe, di xeexal sénégalais yi. Ngeen affecté ko Kédougou, mën a demut. Barthélémy Dias na ko affectation bi c'est injuste, donte Kédougou ci Sénégal la bokk, mais ñoom seen affectation dañ koy def pour jéem a naqaral nit ñi, pour jéem a toroxal ay nit. Loolu sax saaga waa Kédougou la, saaga waa Kédougou la. Ku leen contre, ci àll ba lañ lay yóbbu, wane ne foofu àll la. Yow nga nekk président de la République, kañ Sénégal fenn warul nekk àll. Région lu mu sori sori dafa war a am kon dañ fa war a nekk di fa dund ci conditions yi bien. Lu am Dakar yëpp, ci capitale ba dafa war a am. Boo demee ci réew yu développé yëpp ak réew yu baax yëpp, foo dem doo sentir ne yaa ngi ci àll wala dara, parce que lépp a nga fa. Léegi nag yéen ngeen jël dëkk yooyu enclavé leen, ah, jéemoo leen sax def benn politique de développement, def décentralisation pour képp ku nekk ci dëkk yooyu noonu doo sentir na sax yow yaa ngi ci région, mais da ngay jàpp ne yaa ngi ci capitale bi. Dëkk tubaab bi kenn day xàmmee capitale beeg région yi, kenn du ko xàmmee. Léegi nag dëkk yooyu ngeen jël leen, laisser leen en rade, di leen marginaliser, ba bu ngeen contrer nit sax wala bëgg a toroxal nit, foofu ngeen leen di affecté, wala bu ngeen bëggee tëj nit kaso, ñu ne Kédougou lañ ko yóbbu wala yóbbu nañ ko Tamba. Mais Téliko nan ngeen ko def? Parce que dafay xeex pour l'indépendance de la justice, ngeen jël ko sànni ji ko Tamba. Mel ni Tamba moom bu ñuy sanctionner nit foofu lañ la war a yóbbu ak Kédougou. Ngeen def ko Guy Marius Sagna nag, Barthélémy Dias ne ko toogal, su ma gañee maire bi ma jëlee ci sama cabinet. Mais Barthélémy Dias dafa am droit ci cabinet mu jël fa ku ko neex, ku ko neex la am droit recruter.
Léegi nga ne yow loolu mënoo ko supporter parce que comme Guy Marius Sagna daf la contre, da nga bëgg mu alaku, da nga bëgg mu torox, da nga bëgg mu bañ a am lu mu lekk. Mais bi ngeen ko mettre dans le frigo, da ngeen wàññi salaire am ba muy fayee ko 35 000. Wax na ko fii nii. Léegi lan nga bëgg yow ci Guy Marius Sagna? Guy Marius Sagna àndut ak yow, ñu nekk ci démocratie, nga ne Guy Marius Sagna dina torox. Mais Macky Sall, Yàlla mu ngi fi. Doo Yàlla, doo yonent bi. Loolu nga war a xam. Boo bëggee toroxal nit te Yàlla àndu ci, loolu mënta sotti. Doo Yàlla, doo yonent bi. Léegi Omar Touré tamit, recrutement bi daf la métti bi ko Barthélémy Dias recruté. Omar Touré, c'est un digne fils du Sénégal, un honnête citoyen boo xam ne il est parti de rien, jàng ci école publique bi, ñafe ko ñafe ko, issu d'une famille très modeste comme la mienne, dem université, def concours gendarmerie, nekk officier gendarmerie, nekk un capitaine, di def liggéeyam comme ni ko métier bi laajee, respecter éthique ak déontologie. Ngeen dem comploter seen benn adversaire politique bu gën a farouche, bu leen gën a sonal, ne coûte que coûte di ngeen ko liquider, bëgg ko cee boole sa procureur bu yées boobu noonu nga xam ne moo gën a bon. Te kooku bés dina ñëw ñu yóbbu ko devant la barre. Ñaawteef yi nga xam ne def na ko fi ak nit ñu doon jàpp di tëj ak nit ñu doon sosal, di leen fenal, di leen tëj ci kaso bi yépp, il doit rendre compte, il doit payer les pots cassés. Bassirou Gueye, il est mauvais. Sa procureur bu yées boobu noonu, Bassirou Gueye, moo ko doon oo naan ko pour mu fexe ba enfoncer Ousmane Sonko, ne jàpp Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye nañ ko tiital, door ko garde à vue pour mu jéem a enfoncer Ousmane Sonko, pour ñu jàpp Ousmane Sonko. Omar Touré xam ne loolu ay fen la, xam ne dossier viol bi du dëgg. Ginnaaw bi mu defee ay enquête am yu leer nañ, yàgg na enquête, ñaata PV la def? Ay plus de 1000 PV Omar Touré def na ko. Mais bu gisee ne lii ay fen la, day xam ne lii ay fen la. Ngeen bëgg ko dugal ci deal bi, mu bañ, nga dax ko gendarmerie, mu jàpp ci Yàlla, def fa sabrun jamilun, wallahu mustaanu ala ma tasifun. Toog ba mu yàgg mu gis liggéey IAM, ngeen teg pression waa IAM, yàgg sa ministre de l'Enseignement supérieur nga xam ne moom it bu ñu nekkoon dans une vraie démocratie wala dans un vrai état de droit, heure bi kaso la koy fekk, parce que def na détournement de deniers publics, ñu épinglé ko, muy Cheikh Omar Anne, nga promouvoir ko, yóbbu ko ministère de l'Enseignement supérieur. Loolu c'est une insulte pour les Sénégalais. Macky Sall, c'est une insulte envers les Sénégalais. Insulte yooyu ñoo gën a métti. Macky Sall, saaga yooyu nga ñuy saaga moo gën a métti. Léegi nag yàgg sa ministre de l'Enseignement supérieur nga xam ne sàcc la, nga xam ne Omar Touré ko gën foofu daal. Omar Touré sax moo ko gën, parce que Omar Touré masul sàcc alalu Sénégal. Ngeen teg pression waa IAM, Guirassy, pour mu dàq ko, wala ngeen yónnee leen administration fiscale bi, comme ni ngeen di def nit ñi rek. Jaraloon na leen sax ngeen tëj IAM juste pour avoir la tête de Omar Touré. Omar Touré rek ngeen di bañ a gis. Dàq nga ni ki gendarmerie, dem na uti liggéey, mais nga bàyyi ko mu dem IAM, nga toppaat ko, fexe ba dàqulu ko, parce que waa IAM bëgguñu woon a sacrifier avenir u ay xale yoo xamante ni voilà dañuy jàng quoi. Te yow, pour Omar Touré jógee foofu rek, yow jaral na la nga tëj IAM, ay xale yu bari bañ a jàng, xale yi nga xamante ni ñoom ñooy avenir u Sénégal ëllëg. Jàng dafa baax ci réew, mais dangaa nekk koo xam ne rancunier nga. Macky Sall, sa xol bi baaxul. Président de la République, njiit dafay rafet xol, njiit dafay jéggale, di jëlale, am yërmande, mais loolu nekkul ci yow. Léegi nag fexe nga ba teg pression waa IAM, ñu dàq Omar Touré. Barthélémy Dias recruter ko, réparer injustice bi, parce que moom c'est un réparateur de l'injustice, c'est un réparateur d'injustice, Barthélémy Dias. Léegi nag loolu métti la, nga ne daal da ngay menacer waate naan waaw, maire bu fi respecté wul loi bi, dañ lay révoquer. Billahi wallahi watallahi, la woon 2017 won ni na. Xam nga nit am na loo xam ne mën nga ko def benn yoon mu jig la, mais boo ko essayé waate na da nga koy def, billahi du la jig. Li nga defoon Khalifa Sall ba Yàlla atte leen, poulain yam ñëwaat récupéré waat mairie bi.
Léegi loolu moo nekk sa xol bi, dafa def benn góom ci sa xol bi. Macky Sall gagné gi la bi gagné Barthélémy Dias gagné Dakar. Dakar da nga kaa yàgg bëgg, mënoo kaa am. 2009 yow candidat nga woon ci Benno Siggil Sénégal, nga dem gagné Fatick. Te yow bi ngay gagné ji Fatick ci Benno Siggil Sénégal bi boobu, yow dañ la yónnee woon délégation spéciale. Mais 2009 bi nga bokkee ci coalition Benno Siggil Sénégal bi, mais dañoo réparer injustice bi, delloowaat la ci mairie bu Fatick, parce que Ablaye Wade daf la jaayoon doole, yónnee la délégation spéciale. Khalifa Sall gagné Dakar 2014, 2009, parce que yéen a bokkoon coalition, gagné Ablaye Wade. Ablaye Wade bàyyi ko, may ko jàmm. Yow nga ñëw, Khalifa Sall bañ ne duñ seeyal Parti socialiste ci seen coalition bi, Parti socialiste dafa war di am candidat. 2014 Khalifa Sall dem sous la bannière de Taxawu Ndakaaru, gagné la Dakar. Masoo gagné Dakar bi nga toogee ba léegi. Loolu métti la, nga jàpp Khalifa Sall, tëj ko ci kaso bi, xañ ko ay droit am. 2022 jot, mu ngemb poulain yam di Barthélémy Dias, mu ñëw gañewaat la. Loolu nag gën laa naqari ba keroog bi ngay génn di ci wax sax, yaa ngi wax naan yow yaa gañe li ëpp ci département yi nekk Sénégal. Te bi nga koy wax, yaa ngi mel ni kuy waaj a jooy, mooy bi ngay recevoir sa imam yi. Léegi loolu nga mënte digérer, moo tax nga bëgg ko jaaree ci recrutement wu Omar Touré bi ak Barthélémy ak Guy Marius Sagna bi, booleeg injustice bi nga xamante ni réparé na ko, toroxal bi nga bëggoon a toroxal Guy Marius Sagna ak Omar Touré. Barthélémy Dias dóor la Dakar, ki nga ngemboon muy Diouf Sarr, nekk sa ministre de la santé, mu duma leen, daan leen, sëlëm leen ba ngeen takk suuf. Ba pare nag ngay teg nit ñi injustice, mu ñëw réparer injustice bi. Xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di réparer tamit yenn injustice yi. Koo bëgg a toroxal, ñu dajaleel ko, dajaleel Ndeye Khady Ndiaye mi nga bëggoon a toroxal, parce que bëgg da ngeen a bëgg mu taxal Ousmane Sonko ba tëj salon yam, tere ko mu exercer liggéey boo xamante ni dafa am autorisation pour exercer si, manipuler borom kër ga, mu génnee ko kër ga, résilier contrat bi. Waa mafia kat kat ñu ngi koy dajaleel xaalis, dajaleel Omar Touré xaalis, 30 millions en moins de 24 heures. Léegi loolu moo la métti, moo tax ngay guux ay lex naan on va réguler les réseaux sociaux, parce que duñ nangu ay nit nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi. Saagakat yépp yow lañ àndal, président Macky Sall. Ñaata compte fictif ngeen fi créé yoo xamante ni sa ay nit ñoo ko créé? Am na ku ñuy wax Hannibal Djim, fexe na ba génnee ay tur yoo xamante ni ay compte fictif la yu sa gars yi créé, yoo xamante ni yéen a ko financé pour ñu nekk ci réseaux sociaux yi, jël ay photo profil, jël seen photo profil def fa Ousmane Sonko di saaga sëriñ yi. Bu ko defee ñu ne Ousmane Sonko mooy saaga sëriñ yi ak ñoom àndal, te loolu du dëgg. Masu leen a gis benn membre Pastef, bureau politique bu responsable génn di wax wax juñ koy xeebee wala muy saaga nit. Mën nga nekk admirateur u kenn, nekk ci réseaux sociaux yi saaga, mais nit mën nga di mbuboo kenn ba pare di def lu bon. Loolu ci àdduna lañ ko fekk. Ñaata jullit ñoo nekk góor jigéen ci àdduna bi? Ñaata jullit ñooy naan sàngara? Ñaata jullit ñooy agressé? Ñaata jullit ñooy sàcc? Yow sa gouvernement bi am na ñoo xam ne nee nañ ay jullit lañ, mais c'est des voleurs. Yow sa milliards yi nga am, foo ko jëlee, président Macky Sall? Mënoo ko justifier. Donte nit moo mën a nekk ci diine l'islam di def kabaayir yi gën a bon, bakkaar yi gën a yées, yi gën a màgg. Waxuma la ak nag koo xamante ni dafay gis benn politicien ne bëgg naa ko. Mën nga gis benn politicien ne moom laa bëgg, nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ndey, fekk yow amoo sax carte membre parti ba. Mais yow sa nit ñuy saaga ñooñu ay carte membre APR lañ am, ak ñoo xam ne ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, ñoo fiy génn ci télé yi di saaga nit ñi te doo ci kaas. Mais xale yi nga xamante ni ils sont anonymes, nekk ci réseaux sociaux yi ne Ousmane Sonko lañ bëgg, buñ gisee ku bëgg a teg Ousmane Sonko benn injustice wala ku teg injustice ku jege Ousmane Sonko wala di jaay doole ci dëkk bi, ñu saaga la. Parce que lan? Est-ce que mën nañ leneen? Mënuñ jot ci yow. Mais nit boo ko tooñee bu frustré, mën na la saaga. Am na ñoo xam ne da nga leen di tooñ sax, suñ la jekkoo dañ lay rey. Buñ paree regretté ko, donte loolu ñun duñ ko cautionné. Ngay jël sa ay pas yu perte nekk 2S ah Am fa nekk fa prestataire de service, nga xam ne suñu defee émission ba pare dañuy wër bureau yi, dugg génn. Waaw, tey dégg ngeen lu ma wax Ousmane Sonko, waaye recadré naa ko, xale mi dañoo réew, ñooy saaga ci réseaux sociaux yi. Tudd Ousmane Sonko te gis na lu ne weng loo xamante ni mu ngi am ci waa kër Macky Sall yi ñu koy def, te masul taxaw dénoncé ko. Te li muy wax amu ci benn preuve. Moom ngol-ngol génn rek naan Ousmane Sonko moom mooy moo tax xale yi di saaga. Moo tax it bi ko xale yi songee, génnaat na ci ndànk ndànk ndànk. Dëkk bi lu fi nekk kenn mënul wax lépp, kenn mënul wax lépp, parce que président Macky Sall dafa yàq Sénégal, yàq jikko yi. Li ngay jiiñ nit ñi, président Macky Sall, ba tax nga ne da ngay réguler réseaux sociaux yi, booy réguler réseaux sociaux yi, billahi wallahi taala, ñi ànd ak yow ngay njëkk a jàpp. Su fekkee di nga leen jàpp, ñi dàq saaga ci réseaux sociaux yi mooy ñi ànd ak yow. Mais man dégg naa benn message vocal boo xam ne ci benn groupe laa ko déggee, benn waay boo xam ne audio bi dafa fuité, ñu créé seen benn groupe nan waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, waaw, xola, continuer leen, def leen seen photo profil yi Ousmane Sonko, da leen saaga sëriñ si, da leen saaga, ku wax rek saaga leen ko. Su ko defee ñu ne waa Pastef yi ñooy saaga. Waa Pastef saaga wuñ kenn. Waa APR yeeg waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fiy saaga nit ñi. Bépp façon saaga nag laa la wax, saaga wu sàcc suñ alal, saaga wu arrogance. Mais yow, barki démb, xale boobu ñuy wax Modou Fall di oustaz, oustaz, ce faux oustaz là, mais yow yaa tax mu saaga des millions de Sénégalais, toog ci télé bi ak benn arrogance bu kenn mënul wax, arrogance notoire, toog naan man maa faral Macky Sall, maa ànd ak moom, ku mu naqari deeyal wala nga dem ba Éthiopie nga dëkk fa. Mais loolu lan moo ko gën a métti, saaga boobu noonu? Mais bu ko neexee mën na wax ne man Macky Sall laa àndal, moom laay jàppale, mais mu wax ko correctement, parce que yaa koy recevoir di ko jox xaalis, suñu xaalis, l'argent du contribuable. Loolu moo tax mu fuuy ci benn xale bu nekkoon Italie di Moodu Moodu, affaire bi métti, mu jékki-jékki nekk ci réseaux sociaux yi di wax ay waxu gaaruwaale, xale yi di ko, xale yi jigéen ñi di ko jël di ci gaaruwaalante, di ko def ay statut. Waa TFM récupéré ko parce que ñoom xamuñ ku jàng diine, intéressé wu leen sax. Mu nekk fa moog Pape Cheikh Diallo di fowee diine ji, di kokkali nit ñi, ñu nar ko def oustaz, te ci jàng la toll. Al ilmu huwa al imam. Baye Niass nee na al ilmu huwa al imam, njiit moom mooy jiite, xam-xam mooy jiite, autant pour moi. Mais mokkal ñaari aay, ñetti aay, ñëw toog ci télé bi, Marème Faye Sall gis la nag maa neex, fexe ba président recevoir la, ñu jël ay oto di la may, di jël xaalis di la may, Marème Faye di la jox sukkaru koor, ngay toog ci télé bi di ñu ñàkkee teggin, di ñu saaga. Wax leen ak moom, wax leen ak Modou Fall. Sénégalais yëpp la saaga, naan sukkaru koor bi ma Marème Faye jox, ah, sukkaru koor boo xamante ni la mën naa cee lekk ay ati at. Waaw, ku mu naqari jëlal sa gazu maam nga toog ci. Mais loolu c'est une insulte envers les Sénégalais. Xale bu ndaw réew bu bëgg a dee, xamadi, ku tax mu xamadi, ku tax mu réew, ku tax muy saaga nit ñi? Yow yaa tax muy saaga nit ñi, président Macky Sall. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Sooy nekk naan ay nit ñi dañuy saaga ci réseaux sociaux yi, commencé ci sa bopp d'abord, commencé ci sa waa kër. Saaga yi ngeen di saaga Sénégalais yi depuis 2012 moo gën a métti, te Sénégalais yu bari ñu ngi koy muñ. Affaire révocation bi nag, ma ñëwaat ci bi muy menacé nit ñi, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias tax muy wax. Billahi wallahi watallahi, li daloon Khalifa Sall, li nga defoon Khalifa Sall, loolu mënatu la am Sénégal. Ñun dañoo pare, jàmm rek lañ bëgg ci dëkk bi nag, mais bal bi ci sa ay camp la nekk. Soo bëggee jàmm, Sénégal dina am jàmm. Moo ba bëggee safaan bi, ñii dañ la ciy wuyu si, parce que moom moo réew mi, président Macky Sall. Il faut qu'on se respecte quoi. Dañoo war a joxante cër. Nekk président de la République mënul tax nga jàpp ne yow yaa gën nit ñi wala lépp loo bëgg a def mën nga ko def. Le peuple est souverain. Président yi la ëppoon doole ñoo nekkoon ci réew mi, ci àdduna bi, di jaay nit ñi doole, nekk dictateur yi soxor. Benn bés lañ ñàkk seen nguur ci ay minutes. Ben Ali, ah, Mobutu, nu mu tuddati sax, Kadhafi, donte moom rey buñ ko rey sax c'est injuste quoi, c'est arbitraire, dañ ko tooñ. Mais loolu ay misaal la. Yaya Jammeh bokk nga ci ñi ko fa jëlee, jaarale ko ci CEDEAO. Ah, Hosni Moubarak bu Égypte, ku ko ëppoon doole, ak ñeneen ak ñeneen, ku lim da ngay juum.
Ay dictateurs yi soxor. Am na ñoo xam ne duñu ay dictateur sax, mais nekkoon nañ seen dëkk di def naka su dul noonu. Mooy dëkk bu ñuy dendal Mali, Ibrahima Boubacar Keïta, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Naxar boobu moo ko jàpp ba mu génn àdduna. Nekkoon Mali comme li ngay def nii rek la fa nekkee woon. Mais peuple bi ñoo jékki-jékki rek génn, armée bi récupérer pouvoir bi. Ana Alpha Condé, dictateur bu soxor boobu moom it. Alpha Condé lu mu soxor soxor sax moo la gën, parce que masul tëj Cellou Dalein Diallo. Te yow sa adversaire politique yi yëpp fexe nga pour jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Tëj nga Karim Wade, tëj Khalifa Sall, Ousmane Sonko moom moo la të. Te peuple bi moo bañ ne la loolu du fi amee. Soo laalee Ousmane Sonko ñu dal sa kaw. Te ba léegi nag loolu moom moo am la woon woon ni wul. Hôtel jàmm ci réew mi, yërëmal nit ñi, del naxante, del muñal nit ñi. Njiit dafa am jikko yoo xamante ni moom moo war a nekk ci moom. Dafa war a considérer ñëpp ne moom moo leen jur, moo leen yilif. Buñ ko saagaa sax war na ko mën a muñ, xam ne ku boot bu ki xaj da lay baw. Mais président boo xamante ni toujours dóore dóore rek, nu ma toroxalee nit, doo jéggale, doo baale. Yow ku la contre moom, li nga xam ci moom mooy dóore dóor rek. Mais loolu dafa doy waar. Kon daal gars yi, Macky Sall arrogance am gii mu nekkee, bewam gii mu nekkee, jaay dooleem gii mu nekkee, nenn lañ ko mën a fajee mooy nañ préparer suñ carte yi. Am na ñu bëri nag ñoo xam ne xañ nga leen seen ay carte. Déjà loolu ci saaga yi la bokk, ci insulte yi muy insulte sénégalais yi. Ñu bëri xañ na leen seen carte, defal leen ne peut pas voter. Ñi nga xamante ni nag am nañ seen carte, nañ daas fanaanal seen carte yi, ñu gagné majorité bi Assemblée nationale, jox ko Yewwi Askan Wi, jëlee Macky Sall ak ñi mu àndal ci bopp réew mi. Parce que kii acte yi muy posé nii dalul xel. Dictature la bëgg a installer Sénégal. Te gis nga bu ñu fexee ba législative yi mu gagné ko, bu ko gagné mooy ne dee nañ wet. Gis nga troisième mandat bi day dem utiliser majorité mécanique am bi, changer ko, day dindi limitation de mandat bi lay dindi. Day dindi limitation de mandat bi, su ko defee mu déposer candidature am, continuer toog fi di ñuy noot, di ñuy jàpp, di tëj ci kaso yi, di ñuy dóor. Te daf fay bëgg a toog éternellement comme doomi ndeyam ki nga xam ne moo koy conseillé, muy Denis Sassou Nguesso. Kooku moom mooy référence am. Kooku nga xam ne day élection yi passé rey na ay nit pour toogaat, jàpp ay nit tëj ci kaso yi. Macky Sall taal suñu avion dem ci prestation de serment yam. Loolu insulte la. Loolu lan moo ko gën a métti? Kooku nag moo koy conseillé, gëmloo ko ne ko war nga mën a mate sénégalais yëpp, hypnotiser leen ba toog ci nguur ga ba heure bu la neexee nga jógee fa jox keneen mu toog fa. Loolu nag ñun waruñ kaa nangu. Législative yi nii c'est une occasion, nañ jóg génn, préparer, voter massivement contre Macky Sall. Parce que kii c'est une menace pour le Sénégal, c'est un danger pour le Sénégal. Dafa bëgg a taal réew mi, parce que li mu bëgg a installer Sénégal, Sénégalais yi duñ ko nangu. Mois de mars bii passé exemple la, te amul dara lu mu ci jànge, parce que il continue toujours de nous menacer. Kon xam ngeen ne kii du nitu jàmm. Toog ci réew mi jaral na ko lu nekk, jaral na ko ay bakkan wadd. Te 14 xale ñoo dee. Suñu 14 xale ñoo dee. Ubbiwu ci enquête, amul autopsie, indemnisé wul seen parents yi, parce que Ousmane Sonko moo dafa foog ne Ousmane Sonko moo taxoon xale yi di xeex, te xale yi dañ doon xeex pour la liberté. Donte sax su leen neexee ñu xeex pour Ousmane Sonko, dañ doon résister, dañ doon xeex pour la démocratie, ñu assassiné leen. Xale yi dee sax daf leen ne mere ndax Ousmane Sonko taxoon ñu doon xeex, te am nañ ci droit sax bu leen neexee ñu ne Ousmane Sonko tax ñu doon xeex. Donc nañu soyons vigilants, nañu vigilant quoi, nañu préparer pour la stabilité du Sénégal. Pour la stabilité du Sénégal, il faut que Macky Sall abal ñu, ñu mën a am jàmm. Su ko defee injustice yu mu teg nit ñi ñu réparer ko. Code électoral bi mu jël def ci lu ko neex, changer ko, yàq Sénégal, dévaloriser les institutions, décrédibiliser institutions yi, yàq jikko yi, yàq valeurs yi, ah lépp ñu dindi ko, delloowaat Sénégal fa mu nekkoon. On a plus d'état fu mu nekk nii. Tegaat état, un vrai état bu ñu xamee woon Sénégal bu njëkk ba. Abdou Diouf luñ ko mënoon a wax, état amoon na. Abdoulaye Wade luñ ko mënoon a wax, tane woon na. Senghor luñ ko mënoon a wax, état amoon na jamono jooju. Waaye kii dafa ñëw yàq Sénégal, delloo ñu 100 ans ci gannaaw, waxuma la 60 ans ci gannaaw, mais 100 ans ci gannaaw, temps yi colonisation. Te loolu manta nekk ci jamono ji. Kon gars yi, nañ préparer suñ carte yi, ñu sanctionner Macky Sall, parce que loolu dafa nekk loo xam ne c'est un devoir fu mu nekk nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.